Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi dellu si di sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku si moom ak ndimbal, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yal na jàmmi Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak waa këram ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi diin. Di dellu si ci jataay yi ñu sumboon ci bind bi di fàttalante lenn ci dundu Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi ñu duppee woon Tahdibu siirati nabawiya, muy ab tënk ci dundu Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di loo xam ne jullit bu nekk waru koo réere ci yenenteem bu tedd bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ci xam lenn ci moom. Ñu tànnoon ci tënk bi nga xam ne alxaafid Abu Zakariya Yaxya bnu Sharaf annawawiyu rahimahullahu taala jiital na ko ci téereem bu mag bi di Tahdib al asmaai wal lugaat. Ñu taxawoon ci buntu bi mujj ci dajale bi, buntu ba sa mujj te mu jagleel ko li nga xam ne mooy ay jagleem moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu tuddee alxasaais. Su waxee xasaisuhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ay jagleem, di ay mbir yoo xam ne moom moo ko jagoo moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, bokk see kenn. Loolu it junjoon nañ solo si mu am si jullit bi xam ko. Awalan, da sa jiitu mooy xam màggaayam moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dayoom ak màggaayam ak wàccuwaay bi mu am ci Boroom tabaraka wa taala waral na mu jagleel ko ay mbir yoo xam ne bokk see kenn ci xeet wi. Ñaareel ba, nga xam yow jullit bi loo xam ne danga ko see war a roy moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak loo xam ne waroo ko see roy. Ndax boo xamee ne lii ak jagleem la, dina tax nga xam ne lii du loo koy roy, nga xam ne moom moo ko jagoo, du luñ koy royee moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag borom téere bi da ko xaajoon ci ñeenti pàcc. Ci pàcc bu njëkk ba, mu jagleeloon ko yi nga xam ne moom moo ko jagoo ci wareef yi, maanaam ay mbir yoo xam ne moom da ko war moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, donte ne warul xeet wi. Loolu dafay wane màggaayam moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu limoon nañ ci ay mbir ba fi mu waxe woon ba ñu tolloon ci bi mu ne moom alxaafid an-Nawawi rahimahullahu taala: wa qiila kaana yajibu alayhi sallallahu alayhi wa sallam ida ra'a shay'an yu'jibuhu an yaqul: labbayka inna al-'aysha 'ayshu al-axira. Mu ne waxees na it ne am na ci boroom xam-xam yi ñu wax ne bokk na ci ay jagleem moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne su gisee lenn lu ko yéem, dafa waroon ci moom muy wax kàddu gi, muy labbayka inna al-aysha ayshul axira. Kàddu googa nag maanaam ñëw na ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci ay barab, waaye ndax wax googa mu ko wax dafay tekki ne ak jagleem la wala lu war la ci moom ne moom moo ko jagoo, comme na mu ñëwee ci qissatu alxandaq, keroog ba ñuy gas alxandaq, muy kàmb gu mag googu ñu gasoon ci Madina, ba nga xamee ne noon bi bëggoon na leen a song di yéefar yi, dañ defee seen coalition ak noonu Yàlla yi ne dañ fiy jëlee lislaam. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam yégee loola, mu waxtaan ak saxaaba yi naka la ñuy def. Ku ci mel ni Salman al Farisi radiyallahu taala anhu joxoon ko idée boobu, na ko ñun de bañ nekkee fële sa Perse, maanaam si Perse yi, bu ñu noon bëggoon a songu dañuy gas kàmb goo xam ne fas mënu koo tëb, ko defee ñu nekk ci biir noonu, buñ ñëwee duñ mën a yegsi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jëfandikoo stratégie boobu, daal di rëddal saxaaba yi, ndax Madina ni mu bindoo benn bunt rek lañ mënoon a jaar dugg fa, li ci des yépp imma montagne yee ko wër wala ñu tuddee alxarra, alxarrataan, ay genre xeer la yoo xam ne yu ñuul la, yu ñaw, ay armée mënu faa jaar, ak montagne yi ko wër. Benn bunt boobu la amoon nga xam ne armée mën na faa jaar, mu rëdd foofa, ñu gas fa kàmb gu mag goo xam ne fas mënu koo tëb. Moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokkoon ci ñu doon gas kàmb googu. Jamono yi ñu gas loola, moom ñoom waa Lansaar yi am na kàddu guñ doon lu ñu tuddee rajaz, di ko way: Allahumma inna al aysha ayshu al axira, faghfir allahumma lil ansaari wal muhaajira. Comme kàddu gi mu wax fii naan yow Yàlla, li tax ñu naan dund daal sa dëgg-dëgg mooy dunduk alaxira, comme ni ko borom bi tabaraka wa taala waxee: wa inna al axirata la hiya al xayawaan. Dund sa dëgg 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 dëgg, dund gi tax ñu naan dund mooy dunduk alaxira, waaye du dunduk àddina. Xam ngeen ne keroog saxaaba yi sonn nañ coono boo xam ne ba ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bokkoon na si ñu doon gas, xiif ba mënta taxaw, ba jël ay xeer takk ko ci biiram ngir mën a taxaw, naan: faghfir illahumma lil ansaari wal muhaajira, yow sama boroom, Yàlla na nga jéggal ñii di waa lansaar ak ñi nga xam ne ñoom ñoo gàddaayoon ñëw Madina, ñi saxaaba yi. Kon kàddu googu doon nañ ko wayaale ngir liggéey bu rëy boobu ñu nekkee woon. Waaye ndax loolu ak jagle la, loola ak wuute la ci borom xam-xam yi. Moo tax mu ne fii wa qiila, waxees na ne kàddu gi moom Yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan na ko wax saa su gisee loo xam ne lu ko yéem la. Mu ne wa min hada darb, bokk na ci xaaj bi, xaaj bu njëkk bi mooy yi nga xam ne da ko war te warul keneen ci xeet wi, fi nikaax, ci wàllu buntu sëy, mbir yoo xam ne da ko war, annahu ujiba alayhi taxiiru nisaihi bayna mufaaraqatihi wa ixtiyaarihi. Ba nga xamee ne borom bi tabaraka wa taala tànnloo na ko, maanaam ba ko soxna yi dikkalee di ko laaj ci wàllu àddina ba léegi, di ko laaj ci poyetu àddina, borom bi tabaraka wa taala digal ko moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam na woo ay soxnaam, tànn loo leen diggante ñaari mbir, diggante àddina ak i poetam, wala ñu tànn ko moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak àllaaxira, dunduk àllaaxira, tànn Yàlla subhanahu wa taala, muñ ci melokaan wi nga xam ne moom la Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam tànn ngir dundee ko, te mooy dëddu àddina ak doyloo li ko Yàlla subhanahu wa taala jox, wala ñu tànn àddina rek, Yenente bi wàcc leen, yeewi leen, ñu dem wuti at àddina. Bi ko borom bi tabaraka wa taala waxee ne: yaa ayyuha annabiy qul li azwajika in kuntunna turidna alxayata addunya wa zinataha fatacaalayna umattickunna wa usarrixkunna saraxan jamila, wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu waddaara alaxira fa inna Allaha acadda lilmuxsinati minkunna ajran azima. Borom bi tabaraka wa taala ne ko: eey Yenente bi, neel sa soxna yooya, bu fekkee ne dunduk àddina moo leen tax a jóg ak poyetu àddina ak taaram, nañu ñëw, ko defee ma jox leen, daldi leen yeewi yeewi gu rafet, bàyyi leen ñu dem. Bu fekkee ne nag Yàlla lañu tànn akub yenenteem sallallahu alayhi wa sallam ak allaaxira, muy dunduk allaaxira, Nañu xam ne Yàlla subhanahu wa taala waajalal na leen pay gu màgga màgga màgg ëllëg àllaaxira. Maanaam nañu muñ sa dundiin ci àddina, ëllëg bu ñu wuyjee seen boroom tabaraka wa taala, Yàlla fay leen fay goo xam ne gu màgga màgg la. Tànnloo googu Yàlla subhanahu wa taala tànnloo woon yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu tànnloo ay soxnaam, la boroom xam-xam wax ne loola wareef la woon ci moom, wareef la woon ci moom. Waaye ndax ak jagle la, ndax ak jagle la, ndax loolu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam rekk ko jagoo, wala mbooleem xeet wi ba tey? Maanaam sa soxna bu ñëwee di la laaj ci mbiri àddina loo xam ne yow amoo ko, mënoo ko, am nga droit tànnloo ko, imma mu muñ sa dundiin ak la la Yàlla subhanahu wa taala jox ngeen ànd si loola, wala mënta muñ loola nga yeewi ko mu dem wuti leneen. Loola it lu boroom xam-xam yi wuute la, ñenn ñi tànn ne lii ak jagleem la woon moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu teg si moom alxaafid annawawi rahimahullahu taala mu ne: wa qaala ba'du asxaabina kaana hada altaxyiru mustahabban walsaxiixu wujubuhu, falamma xayyarahunna ixtarnahu waddaar al axira. Mu ne am na ci ñenn ci boroom xam-xamu shafiiya yi, moom bu waxee asxaabuna, nañu si jublu mooy ngiru al imaam Shafii rahimahullahu taala. Am na si ñoom ñu tànn ne tànn gi ko Yàlla subhanahu wa taala tànnloo ay soxnaam lu ñu soppoon la, waaye nee na li wér mooy ne wareef la woon ci moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla da ko koo digal, kon wareef la woon ci moom. Bi mu leen tànnloo soxna yi, ñoom ñëpp dañoo dëppoo tànn ànd ak yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, tànn Yàlla subhanahu wa taala, tànn lii di ad daarul axira, muy alaxira. Bi ñu tànnee loola, mu ne fa xarama allahu alayhi tazawuja alayhinna, Yàlla faye leen araamal gi mu araamal ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam muy jël yeneeni soxna di ko teg seen kaw, wala mu leen di soppi, maanaam di leen fase takk keneen. Wa tabaddul bihinna mukafaatan lahunna ala xusni saniihinna, Yàlla faye leen loola ci tànn gu rafet gi ñu tànn. Na ci la borom bi tabaraka wa taala waxee ko moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: laa yaxillu laka annisaau min bacdu wala an tabaddala bihinna min azwaaj. Ba léegi ci Laxzaab aaya di continuer. Yàlla na ko gannaaw nag ñoom tànn nañ la yow yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, dootul dagan ci yow nga leen di wàcc di takk ñeneen. Na nga xam ne ñooy say soxna ci àddina, waaye ñooy say soxna ëllëg àllaaxira. Soo taxit ci même saar wi Yàlla subhanahu wa taala araamal ci mboolem jullit ñi gannaaw bi fi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jógee ñuy doon ay soxnaam ñu koy jël, wax ne ñoom sunuy ndey lañu, wa azwaajuhu ummahatuhum, maanaam moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ay soxnaam sunuy ndey lañ, te ni ci daganul muy jël ndeyam. Kon même bi fi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jógee dañuy araam ci mboolem jullit ñi, ndax ay soxnaam lañ fii ci àddina, waaye ay soxnaam lañ it ëllëg àllaaxira. Mu ne lii Yàlla subhanahu wa taala araamal ci moom fii, thumma nusixa li takuna alminnatu li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bi tarki tazawuji alayhinna. Mu ne gannaaw gi dañ koo nasaxal lii nii. Qaala allahu taala: inna axlalna laka azwaajaka allati aatayta ujurahunna, balaa ji jeex, wa ma malakat yaminuk, balaa ji jeex. Wa imraatan muminatan in wahabat nafsaha linnabiyi in araada annabiyu an yastankixaha xaalisatan laka min duni almuminin. Boobu it ci jagleem yi la bokk, xëy dina ñëw ci kanam. Mooy jigéen ñëw may ko boppam, Moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu dina ñëw. Mu ne waxtalafa asxaabuna hal xarama talaqahunna ba'da al-ixtiyaar, fal asaxu annahu lam yuxarram wa innama xarama tabaddula wa huwa gayru mujarrad altalaaq. Mu ne boroom xam-xam yi wuute nañ ci ne ndax gannaaw gi ko Yàlla subhanahu wa taala tànnloo dafa araamal ci moom mu fase leen am déet. Mu ne li wér mooy ne araamalul mu fase leen, waaye li mu araamal mooy mu soppi leen, mu soppi leen, maanaam jël keneen bàyyi leen. Kon lii yëpp dafay dugg ci xaaj bu njëkk bi ñu waxoon, te mooy mbir yi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala da ko waral ci moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam te warul woon xeet wi. Mu tuxu nag ci ñaareeli xaaj bi, muy addarbu thani ma xtassa bihi min almuharramati alayhi li yakuna al ajru fi ijtinaabihi akthar. Ñaareeli xaaj bi mooy mbir yi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala da ko araamal ci moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam te araamul ci xeet wi, ngir yoolam gën a màgg fa Yàlla subhanahu wa taala. Loolu junjoon nañ ko sànq. Maanaam li tax ngay xam jagle yi bokk na ci nga xam dayo gi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam am ak wàccuwaay yi mu am ci boroomam ngir yokk ay yoolam ak ay tuyaabam fa Yàlla subhanahu wa taala. Am ay mbir yoo xam ne da ko araamal ci moom te araamul ci xeet bi, bàyyi googu mu koy bàyyi ay tuyaabam la yokk ak ay darajaam fa Yàlla subhanahu wa taala. Loolu it lu baree bare la, am na rek lum si lim waaye limul lépp. Mu ne wa huwa qismaan, xaaj bi it mënees na ko xaaj ñaari xaaj, loo xam ne ajuwul ci wàllu sëy ak li aju ci wàllu néegu sëy. Ahaduhuma fi gayri nikah, mbir yi nga xam ne dafa araam ci moom Yenente bi sallallahu alayhi wasallam te araamul ci xeet wi, waaye ajuwul ci wàllu néegu sëy. Mu ne fa minhu shi'r, bokk na ci mbir yooye li ñuy tuddee ash-shi'r. Ash-shi'r mooy way, di way comme ni arab yi daan waye, tuddee poésie. Moom Yenente bi soosam daanul way, mënul woon way, te dafa ñëwoon ci jamono joo xam ne arab yi dañoo ràññeeku woon ci wàllu woowu, daan jongante ci wàllu mën a wax ak éloquence ak di rawante ci wàllu way, ku la dàq way nga ne kii la. Ci jamono jooju la ñëw, Yàlla jox ko lii di alquran. Alquran jooja jommal leen ñoom ñëpp, mënuñoo wax lu mel ne alquran li ñuy mën a wax yépp, waaye Yàlla subhanahu wa taala xañ ko li nga xam ne moom mooy ay way. Moom Yenente bi soo sam Yàlla dafa araamaloon ci moom muy way, mënu ko sax, mënu ko, ndax bu ko mënoon rek dañaan ah kii li muy wax yépp ay way la, comme ñoom niñ ko waxee. Teewul ne wax nañ ko ne kii waykat la, kii dof la, kii njibarkat la, yooyu yëpp wax nañ ko ko. Borom bi tabaraka wa taala wax ne wa ma allamnaahu shi'ra wa ma yanbaghi la, wa ma allamnaahu shi'ra, jàngaluñ ko way, lii muy wax du ay way. Wa ma huwa bi qawli shaa'ir, lii muy wax du ay waxi waykat comme ñoom niñ koy waxee, ndax moom mënul woon way, moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax lépp loo xam ne ni sax jëlee nañ ko ci moom luy niru way, yenn saa yi da ngay gis ne imma benn xaaju bayt ba lay indi, comme ba mu waxee asdaqu kalima qaalahu shaa'ir qawlu Labid ala kullu shay'in ma xala Allaha baatilu. Mu ne wax ji gën a dëggu ci li waykat yi di wax de mooy la Labid wax, maanaam lépp lu dul Yàlla rek neen la. Loolu benn waykatu ceddo moo ko waxoon, benn waykatu ceddo ci ceddo yi moo waxoon lool, te moom ceddo la woon. Ala kullu shay'in ma xala Allaha batilu wa kullu naimin la maxaalata zailu. Noonu la bayt bi tëddee boo indee ñaari phase, mais benn ba rek la Yenente bi solom wax, waxul la sa topp, ndax lam bëggoon a wax foofu mooy lim njëkk a wax noona dara gënu koo dëggu, mooy ne lu dul Yàlla rek neen la, lu dul Yàlla rek neen la.
Kadalika keroog Xunayn, gazwat Xunayn, xareb Xunayn, gannaaw fat Makka bi mbir yi tare lool ci saxaaba yi, xam ne bi gaa yi dalee seen kaw ba ñu tasaaroo, mbir yi metti lool, fu ne nit di xool fu muy dugg, maanaam xare bi bi mettee, moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw di jàmmaarloog noon yi naan: ana nabiyu la kadib, ana bnu Abdil Muttalib. Wax jooj boo ko nattee ci wàllu way arab yi, comme ne ñoom niñ koy nattee ci lu ñu tuddee ci wàllu arud, ndax way ci làmmiñu arab comme ni mu amee ci yeneen làkk yi dafa am lu ñu tuddee, dafa am ay règle. Wax jooju boo ko dëppaleeg rajaz, muy bayt, muy baxru rajaz, da nga gis ne way la. Ana nabiyu la kadib, ana bnu Abdil Muttalib. Mu naan man maay yenente bi, ndax nit ñi daw nañ tasaaroo ba kenn xamatul kenn, mi ngi taxaw di jàmmarloog noon yi, bëgg a wax saxaaba yi maa ngi nii, man la yenente bi. Mu ne leen doomu Abdul Muttalib a ngi nii, muy maamam, man maa yenente bi te du caaxaan te du ay neen. Loola du way, maanaam jubluwu si way. Waaye yenn saa yi nit dina wax wax joo xam ne dafay dëppoog règle yi waykat yi, waaye ndax moom daf see jublu way? Maanaam mën ngaa wax tey benn phrase boo xam ne ñu ne la sa kàddu gi nga wax day, boo ko nattee ci règle waykat yi dafay mel ni bayt la, waaye yow jubluwoo si lool, kon du way. Ndax même ñoom bu ñuy xamle ash-shi'r dañ naan faw mu nekk ci qasd, maanaam sa jubluwaay yow. Moo tax même si alquran mën ngaa jël ab aaya mu dëppoo ak wazn, ab baxar, comme mu dëppoog waafir wala mu dëppoog tawil, waaye ndax danga naan lii way la? Déedéet, alquran du way, du ay way. Yenn borom xam-xam yi noonu lañu tekkee wax jooja ne Yonent bi soo xam jublu si way, waaye làmmiñam moo comme làmmiñu arab la, bal ki gënoon a dégg arab ci arab yi la, mën naa wax dara mu dëppoog waykat yi la ñuy wax, waaye du tax ñu ne moom waykat la wala day way, ndax Yàlla subhanahu wa taala weddi na ne moom kuy way la, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne jàngaluñ ko ak way. Wa ma allamnaahu shi'ra wa ma yanbaghi la, yellul si moom sax, jekkul si moom muy way. Kon loolu la jublu fii ne dafa bokkoon ci ay jagleem moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wal xat kadalika, bind, mënul woon sax bind, mënul woon bind. Boo ko bindaloon turam, nga bind fii Muhammad, xamul loo bind, mënu koo xam, xamul araf yi nii xamu ko, mënta bind. Comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala saxlale ci alquran ne annabiyu al ummiy alladi yajidunahu maktuban indahum fi tawra. Ummi mooy koo xam ne mënta bind, illettré ngeen koy wax lan, ah, bokkul ak ku xamul dara de, am xam-xam baa ngi fi, Yàlla subhanahu wa taala koy xamal, bal xam-xamam boobu moo jommal ñépp, waaye mënta bind. Te loola moo gën a jekk ci ijaaz, maanaam lancer défi bi Yàlla subhanahu wa taala def arab yi. Ndax kii bu fekkoon dafa mën a jàng, mën a bind, ñu ne ah, moom daa dem rek fële jàngi, njibarkat yee ko jàngal lii wala bu xaaba yi, mu ñëw di ñu jommal. Yàlla def ko mu judd seen biir, màggee fa ba am 40 ans, mënta bind sax turam. Yàlla di wàcc ci moom xam-xam boo xam ne da leen di jommal, mu leen di wax lu jóge ci Yàlla subhanahu wa taala te kenn mënu koo dindi. Kon foofa la mbir mi di gën a safee ci ñoom. Moo tax Yàlla def moom Yonente bi sallallahu alayhi wasallam mënul woon bind, mënul woon liir loo bind. Ba tax na bu daan bind ay bataaxal wala buñ ko bindee ay bataaxal, dafay woolu bindkat yi ci saxaaba yi. Moom daan woolu Ali ibn Abi Talib ne ko bindal, bi muy signé pacte ba ak yéefar yi ci Xudaybiya, ne ko bindal: hada ma mastalaxa alayhi aw saalaxa alayhi Muhammadun Rasulullah. Lii la Muhammad mi Yàlla yónni dëppoo ak Suhayl ibn Amr. Yéefar ba taxaw ne ko déedéet, bul bind lool, effacé. Bu ñu xamoon ne Yàlla la yónni kon duñ la xeex. Bindal Muhammad ibn Abdillah, loolu lañu xam. Yow yaay Muhammad doomu Abdillah, gëmuñu ne Yàlla la yónni. Ali ibn Abi Talib ne du ko effacé. Yonent bi ne ko effacé, far ko. Man yenent Yàlla, même buñ ma weddee, kon bindal Muhammad ibn Abdillah. Ba ci benn riwaaye sax Ali dafa bañoon ne moom du ko effacé. Yonent bi ne ko wan ma animu, mu ne ko mi ngi nii, mu ne ko mu far ko. Ci la ko faree bind hada ma salaha alayhi Muhammad ibn Abdillah. Kon loolu dafay tekki ne mënul woon bind, mënul woon liir, waaye ànd ak loola Yàlla subhanahu wa taala xamal ko loo xam ne xam-xam mënu koo weesu ci xam-xam yi ñi fi jiitu woon ak ñi fi mujj, ci waxyu gi Yàlla subhanahu wa taala daan wàcce ci moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu leen di wax lu dul deñ saa su ne, muy alquran ji. Mu ne wa minhu zaka kadalika, bokk na fi ay jagleem lii di azaka dafa araamoon ci moom. Ba léegi ñu ngi ci buntu bi nga xam ne yi nga xam dafa araamoon ci moom te araamoon ci xeet wi. Yàlla dafa araamaloon ci moom azaka, du jël azaka. Kadalik même sarax. Moo tax mu teg si mu ne wa fi sadaqati tatawwu'i qawlaani lilshaafi'i asaxuhuma annaha kanat muharramatan alayhi. Même sarax, même bu dul azaka, azaka bi nga xam ne dafa war, même sarax, saraxe nii rek dafa araamoon ci moom. Kadalik li gën a wér ne looy saraxe boo ko joxee du dagaan ci moom mu koy lekk, da koy jox ñeneen ñi, da koy jox miskin yi, da koy jox way ñàkk yi ci saxaaba yi, waaye moom du ko jëfandiku, du ko lekk mukk. Yàlla dafa araamal ci moom lii di sarax, comme ni xadis ba ñëwee ci Muslim, saxiix Muslim, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne inna hadihi sadaqa la taxillu li Muhammadin wala li ali Muhammad. Sarax si ngeen gis daganul ci Muhammad, du dagan ci moom mu koy lekk, du dagan ci njaboot tamit. Ñu tuddee alul bayt, muy waa kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, duñ jël sarax, duñ jël sarax. Sarax daganul ci ñoom waa kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye lii nga xam ne mooy hadiya, muy loo xam ne yow yaa ko xool mu neex la nga may ko ko ci sa xol bu tàlli, loolu bokkul ak sarax. Nga may ko ko, loolu ñu tuddee hadiya, bu boobaa dagan na, bu boobaa dagan na ci moom mu lekk ko. Comme keroog ba mu ñëwee ca kër ga fekk cin li di bax, ñuy togg ndawal, mu ne nañ ko ci jox. Ñu ne ko ah, lii day dañ koo sarax Barira, Barira lañ ko sarax, te yow doo lekk sarax. Mu ne leen moom lañ ko sarax, waaye moom lu jóge ci moom mu may ma ko ci xolam bu sedd guy, dagan na ci man. Maanaam Barira lañ ko sarax, Barira daan liggéey ci kër gi, ne Aïcha radiyallahu taala anha moo ko goreel. Barira mooma lañ ko fa sarax, waaye comme sarax nañ ko Barira, léegi Barira ko moom. Barira bu si yëkkatee ci xolam bu tàlli may ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam, dagan na. Kon loolu mooy différence diggante sarax ak li ñuy tuddee hadiya, li ñuy tuddee hadiya. Te ñenn ñi jaay mbong léegi ñëw naan ay sëtu yonente bi lañ sallallahu alayhi wasallam, bu ñëwee dañ naan la addiya maam, dañ la wax dañuy yalwaan wala dañuy sarax, naan la addiya maam. Maam seen addiya maam la ñuy laaj, te seen maam daanu laaj ci addiya. Addiya kenn du ko laaj, da ngay toog ba ñu may la. Addiya kenn du ko laaj, doo wër ci nit ñi naan jox leen ma addiya. Waaye nit moo lay xool ba nga neex ko, wala ci xolam bu tàlli yëkkati dara may la ko ne maa la ko may. Ndéem sax loola ñuy woote lu wér la, maanaam ndéem askan googa ñuy woote ne sëtu yenente bi lañ sallallahu alayhi wa sallam, ku jóge rek wut sa kaala bu rëy daldi kaalaw ñëw naan yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sa maam. Kon loola Yàlla subhanahu wa taala da ko araamaloon ci moom, muy lii di sarax.
Mu ne wa amma al aklu muttaki'an wa aklu thuumi wal basali wal kurrath fa kaanat makruhatan lahu gayra muharrama fi l asax, wa qaala ba'du asxaabina muharramat. Bokk na ci mbir yi nga xam ne ba léegi am na ci boroom xam-xam yi ñu koy dugal ci wàllu ak jagleem, ne moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jago woon, di nekk ay mbir yoo xam ne dafa araamoon ci moom. Nee na lii di soonu, di lekk soonu, bañ a toog carrément di lekk, da mel ni ku tëdd soonu di lekk. Kadalika lekk li ñuy tuddee thuum, thuum mooy laaj. Kadalika soble muy basal, soble di ko lekk. Kadalika li ñuy tuddee kurraat, kurraat poireau la ñu waxoon de, ñu naan ko poiro xawma, dafa xaw ni rek soble, ci xeetu soble yi la bokk. Yooya yenn boroom xam-xam yi dañ ne dañ koo siboon ci moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yegul woon ci ak aram, mais dañ koo siboon, moom daan ko lekk. Ndax ñëw na ci xadis, xadis bu wér, ñëw na ci al Buxaari ak Muslim. Mës nañ koo indil aw ñam boo xam ne dañ koo togg, xëy na yooya nekk ci soble ak ay laaj ak yooyu. Bi mu ko jegee mu daldi koy sori ne du ko lekk. Am ñu toogoon nag moom ci saxaaba yi, mu jox leen ko ne leen lekk leen. Ñu ne ko ah, ñu dañoo gis yow nga du mooyu ko, lekkoo ko. Mu ne leen, mu ne waa ji: kul fa inni unaaji man laa tunaaji, lekkal ndax man day damay déyanteeg koo xam ne yow doo déyanteeg moom, damay déyanteeg koo xam ne doo déyanteeg moom, muy Jibril. Ndax Jibril dafa daan dikkal di ko indil alquran ji, muy waxtaan ak Jibril ak di nafar ak Jibril. Te ñëw na ci beneen xadis mu ne inna almalaikata tataadda mimma yataadda minhu banu aadam. Malaaka yi lépp loo xam ne doomu aadama yi dañ ci yëg ak lor, ñoom it loolu da leen di lor. Lépp luy lor doomu aadama rek, moo xam ci wàllu xet yi la, da leen di lor. Moo tax xetu soble ak laaj ak yu xet yu demee noonu ak lépp luy jël atteem, ñu tere même jullit ñi d'une manière générale, nit ki di ko lekk di ñëw ci néegu Yàlla yi, ñëw ci jàkka. Ba Yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na leen képp ku ko lekk ba tuddee koon maanaam gàncax gu bon gi, shajaral xabiisa, maanaam liñ ci jublu foofu ci ak mbon mooy xet gi, xet gu foor gi ci nekk. Mu ne leen képp ku ko lekk bu mu jege suñu jàkka ji, fala yaqrabanna musallaana. Maanaam bu fekkee ba nga ko lekkee ak fi julli di jotee xet googa dañul ci yow, bul ñëw jàkka ja, bul ñëw jàkka ja. Loolu nag de ci déggee ne ah, comme dañ maa tere rek kon mën naa koo lekk ngir bañ a dem jàkka ja. Déedéet, maanaam yow boo xamee ne lii boo ko lekkee du deñ, dafay xaraam ci yow nga lekk ko. Du waxtu julli mi waaju jot, dafay xaraam ci yow nga lekk ko. Bu fekkee danga koo lekk ci durée boo xam ne distance am na ci ak jàkka ja, nga jëfandikoo loo xam ne dina dind xet googu ci yow, loolu moo war. Rawatina nag comme niñ ko waxee, bu fekkee ne ñorul, soble su ñorul wala laaj am dafay foor, loola lañu tere. Loolu tere googu noonu xeet wi yépp la, maanaam di ko lekk di dem ci jàkk ja, xeet wi yépp la. Waaye amma jëmmi lekk ko ci jëmmi boppam, même boo demul jàkka ja, foofu la ñuy wax fii ne moom Yonente bi sallallahu alayhi wasallam loola dañ koo siboon ci moom, ba ñenn ba wax ne dafa waxoon ne dafa bal dafa araamoon ci moom. Daanu lekk soble, daanu lekk laaj, daanu lekk lépp lu xeetoog garab yooya nga xam ne xet gi dafay foor des ci moom, ndax li mu daan waxtaan ak Jibril, li ko Jibril daan dikkal moom Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne wa kaana yaxrum alayhi ida labisa la'matahu an yanzi'aha xatta yalqa alcaduwa wa yuqaatila, wa qiila kaana makruhan, wassaxiixu inda asxaabina taxrimu. Kadalika bokk na ci mbir yi araamoon ci moom di ak jagleem, ne saa su solaan yére geeram ba noppi ba génn ba dara desul lu dul dem, dootul dellu ginnaaw, dem rek, jàmmarloo rek.
Amatul dellu ginnaaw. Loola mi ngi fese keroog ci Uhud. Kadalika bi ñu yëgee ne gaa yi dañuy ñëw, ñu yéefar yi, gannaaw bi ñu leen dóoree duma leen ca Badar, ñu bëgg a venger wu, bëgg a fayu, dajale seenu armée bu rëy rëy, nar a songu jullit ñi ca Madina. Bi ko Yonente bi sallallahu alayhi wasallam yégee, dafa waxtaan ak saxaaba yi, ndax dañ leen di xaar ci dëkk bi ba ñu ñëw ñu xeex ak ñoom, wala dañuy génn fekk leen. Saxaaba yi nga xam ne teewuñu woon Badar, sawar lool ci génn ak jàmmarloog noon yi. Am ci ñeneen ci saxaaba yi ñu ne woon: ah, nañ leen xaar rek, ñun ñoo leen gën a miin dëkk bi, dañ leen bàyyi ba ñu dugg ci. Bu ko defee boobaa jigéen ñaak xale yaak ñëpp dinañ participer yéeg ci tata yeeg yooyu nga xam ne dinañ leen mën a dóor. Bi wax ji bare, Yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal di dugg ci biir néegam, daal di sol ay yéreem, yéreem daan xare, génn. Bi mu génnee, am ci saxaaba yi ñu ne: ah, yow mi Yàlla yónni, dafa mel ni dañ laa def loolu buggu la def de. Bu fekkee génn bi neexu la, tey ñoo leen xaar. Mu ne leen: déedéet, du dagaan ci ab yenente bu solee ay yéreem ngir xare ba noppi muy delluwaat ginnaaw, dem rek, génn rek, fekk leen rek. Ci lañ génnee dajeek ñoom fële sa Uhud. Loolu tax lii boroom xam-xam boole ko ci ak jagleem, waaye yemul ci moom rek, waaye mboolem yenente yi Yàlla yónni woon, comme ni mu ko waxee ci xadis booba ne du dagan ci ab yenente bu waajalee boppam ngir xare muy delluwaat ginnaaw, lu dul Yàlla subhanahu wa taala atte digganteem ak noonu Yàlla yi. Mu ne: qaala ba'du asxaabina tafri'an ala hada annahu kaana ida shara'a fi tatawwu lazimahu itmaamuhu, wa hada daif. Mu ne am na ñenn ci boroom xam-xamu alshaafiiya yu wax ne jëlee ko ci masala mi ne lu mu xësaana tàmbali rek moom Yenente bi sallallahu alayhi wasallam, kon dafay war ci moom mu yeggali ko. Lu mu mësaana sumb ci ay jaamu Yàlla, dafay war ci moom mu yeggali ko. Waaye nee na loola du lu wér. Ñenn ñu ngi ci sukkandiku ci naafile yi mu daan def, yenn saay bu ko rawaan dañ daan gis ne da koy jéem a fay moom Yenente bi sallallahu alayhi wasallam da koy fay. Ñu jëlee ci loola ne moom kon dafa baaxoo woon lépp lu mu tàmbali rek dafa daan wëyal, dafay war ci moom mu wëyal ko. Waaye ndax dafa war wala ndax daka daan def ngir ne loolu moom moo gën, foofu la wuute gi nekk. Mu ne: wa kaana yaxrumu alayhi maddu l-ayni ila ma mattaa allahu bihi nnaasa min zahrati dunya. Ba léegi nee na bokk na ci ay jagleem ne dafa araamoon ci moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam muy jël gëtam yi di ko teg ci képp koo xam ne Yàlla subhanahu wa taala dalaa jox àddina ak poyeti àddina, mu lay ñee ak di la xool. Déedéet, loolu daanu ko def, loolu dafa araamoon ci moom. Waaye lii borom xam ne dañuy wax ne yemu rek ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ko borom bi tabaraka wa taala waxee ne: wala tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan zahrata alxayati addunya linaftinahum fih wa rizqu rabbika xayrun wa abqa. Ci Taaha bi ko Yàlla subhanahu wa taala waxee loolu ne ko bul jël sa gët di ko teg ci ñi nga xam ne muy àddina, dañ leen a jox poyeti àddina, dañ leen a jox àddina ngir fitnaal leen. Loolu fitna la, loolu bu ko xool, bu ko gestu, te nga xam ne sa wërsëgu boroom muy àllaaxira moo gën fuuf la la Yàlla dencal àllaaxira, moom moo gën fuuf. Kadalika ba ko Umar radiyallahu taala anhu fekkee mu tëdd ba basanga def jeexit ci aw yaramam, muy jooy naan ko: dama xam ne Kisra ak Qaysar di ñaari buur yi nekkoon ci àddina jamono jooja, nekk ñu weddi Yàlla subhanahu wa taala ba noppi amul dara lu leen manqué ci àddina. Yow Yàlla yónni la ngay tëdd ci basan gi ba sa yaram wi di ci marqué. Mun ko: afi shakkin anta ya ibn al-Xattaab? Ndax da ngay sikki sàkka yow Umar? Ndax da ngay sikki sàkka? Xanaa xamoo ne ñoom àddina lañ fi am, ñoom àddina lañ am. Xanaa bëggoo Yàlla subhanahu wa taala jox ñu àllaaxira ñun, ñoom mu jox leen àddina? Kon loola borom dañuy wax ne Yamul woon ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam rek, waaye képp ku ko roy, képp ku koy topp, képp ku ko gëm, waroo jël sa gët di ko teg ci waa àddina lañuy dund ak leneen Yàlla subhanahu wa taala di jox ci poyeti àddina ba mu lay fitnaal. Nga xam ne loola nattu la bu leen Yàlla subhanahu wa taala di nattoo. Da bëggoon a jeexal xaaj bi, ñu taxaw foofu insha allahu taala, bi di ñëw ñu mottali ko. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.